Bakakak TV, télé askan wi. Bakakak TV, télé askan wi. Ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV.
Aja ba tey rek, jërë ngeen jëf suma gaay yi ñiy suivre biir Arène TV ak li nga xam ne mooy La Puissance TV ak Bakakak TV. Ba tey rek ñu ngi nii nekk fii ci Mbour bu ngeen fii ñëw fi tey ànd ak arbitre yi nga xam ne nee naa la lépp lu fi jag ak lu fi baax, léeg-léeg tamit mu xaw a dëng. Dama leen di wax na ne leen nit bu rek mooy juum, Yàlla rek moo dul juum. Kon ñoom ay nit lañ comme ñun, ndax ñun ñii sax léeg-léeg dañuy juum. Ñu ñëw nag def benn 72 heures fii si Petite Côte, saytu li nga xam mooy saison bi, am tamit ay mbir yoo xam defaale nañ ko si biir. Suñu toogee nag jël nañ grand Babacar, mais tam duñ bàyyi suñu bopp, ndax kii su ñun la bokk. Gars yi nee nañ table technique bu mu toogul mbëri nee nañ duñ bëre. Boo duggee Adrien Senghor, boo ko fa fekkul da ngay découragé. Boo demee Iba Mar, même chose ak arène nationale. Kon duñu def lu rek bàyyi ko mu nuyoo, daal di nuyoo ak askan wi, ñu daal di xuus. Buñ toogee moom dañuy sawar nag, yaa ma gën a xam ndax ndaanaan la. Ziar rek.
Loolu yoon ziar naa la Nogaye, di ziar waa Bakakak TV ak La Puissance, di kontaan wax ak yéen trop, parce que yow moom dañ lay remercier ñi nga àndal, ñoom Ami Collé, parce que yow da ngay dundal bëri sax. Bëri na ay lamb yoo xam ne Dakar la may fekk, mais ci yéen.
Ginnaaw bi nga nuyoo, dañuy xuus ak yow rek ci programme bi 72 heures yi.
Bon, merci. Dinaa ci sawar a expliquer tuuti histoire bi fu mu jógee, parce que dañ fi ñëw jóge Kaolack doon arbitré, ñëw fekk fi commission centrale des arbitres, doyen yi mel ni ñoom Babacar Diop, ñoom Sitor, ñoom Pa Ñoxor, doyen Yees, ñi fi nekkoon yëpp ñu fekk leen fi. Ñu am ñoom tamit ñoom Khalifa Sow ñu doon doxe, am jeunesse bu ñëw, ñu nag ñoom Mathieu, gaa yëpp, ñoom Aboubacar Dramé, Tidiane, gaa yëpp, Venceslas, ñu ñëw aussi ñu jaxasoo ak ñoom, ñu yaatal ñu CCA, commission centrale des arbitres. Ci la ñuy bokk di def réunion, di bokk ay xalaat, ba idée wu social am ci biir. Social bi kees la woon, ñu koy dajale, bu dara xewee ñu yëkkati ci kees bi yóbbu ko. Mais ñu dem ba ci biir seetlu ne ñi am na ñoo xam ne ñu ngi cotiser ay années yi années te Yàlla dogalul ñoom ñu am xew bu mën a tax ñu bénéficier ci kees bi. Ñu ne pourquoi pas bu saison bi tëjatee, xam naa ne li ñuy génnee joxe mënul def xew, mais bu saison tëjatee ñu dem retiré wu fenn, càmbar lamb ba pare aussi ñëw ak suñuy famille gën a xamante. Donc noonu la histoire bi demee. Bi ñu demee ba def première édition bi, Yàlla dogal na def nañu ay mouvement d'action catholique yu mel ni JEC, jeunesse étudiante catholique, ay CV, am ñoo xam ne aussi ay daayira lañ def, xam luy action sociale. Ñu waxtaan ci xid idée yi dajaloo ne buñ dematee nañu boole lu neex ak li nga xam ne dimbal doomu aadama la ko doon defee Mbodiène. Bi ñu defee deuxième édition bi, ci lañ commencé action sociale, maanaam dañuy jël dajale ay yére yu bari, ku nekk indi loo xam ne peut-être yittewoo nga ko, mais nit yittewoo na ko te peut-être jëfandikoo ko. Yaa xam nga jënd yére neexu la, nga denc ko, utiliser wu ko. Yaa xam yoroo yére yu mel noonu, nga génnee ci sa poche dem jënd yére, ñu dajale ko. Boo xoolee lu mat 40 arbitre rek, ku nekk bu indee ay valise lay doon te am nañu ko soxla. Ñu ne bu amatee ñu yóbbaale indi loolu, dem Mbodiène jox ko sœur yi. Ndegem sœur yi lañ gisoon ñu yëngatu ci affaire sociale, ñu jébal leen ko pour que képp koo xam ne soxla na ko rek ñu mën ko ko jox. Jaay ñu, dañuy maye noonu gratuitement, muy jullit, muy chrétien, muy leneen, mais na nekk koo xam ne rek soxla na ko ñu jox, muy action sociale. Ñu commencé loolu, dem ba yi football ak jeunes yi pour wane leen ne sport dafa war a boole mais warul xaajale. Def match de gala, ñu paree jox leen jeu de maillot, jox leen ay ballon. Ñu koy def nag ay ati at. Ren di juróomeeli at. Daaw jéeg ñëwoon nañ Mbour pour la première fois. Ren comme Mbour lañ ko defee, ñu ne am na ñu ko yelloon nekk biir Mbour, mais terewul lañ doon def ak Mbodiène dañ koy continuer ba tey. Di boole li ñu jëloon yóbbu ko Mbodiène, jël pouponnière yi nga xam ne am na ay xale yu soxla ndimbal, te ñu ciy profité di woon di woo monde lutte sam monde lutte yëpp. Képp koo xam ne bonne volonté nga, mën nga jaamu Yàlla ci pouponnière boo xam ne mu ngi fële Mbour, parce que gis nañ la foo xam ne ku fa ñëw rek sa xol dina fees. Donc te xeebuñu dara pour ndimbal, parce que ku fa ñëw rek xalaat ne doomu aadama nga te lii dal ñii mënoon na la dal, Te xëy na ñooñu ñu nga fa, mais nekkuñ fa ci seen coobare te mënuluñ dara seen bopp. Ku ko gis rek xalaat loolu, même bu dee 100 francs nga mën a déplacer wala nga jaar fa wala nga mën ko yóbbante, dina am solo trop trop. Mais xëy na dañuy tam rek bu ñuy def jëf na ko nit ñi gis, télé yi wane ko, xëy na ci loolu la ñuy gën a fort. Mais lii nit vraiment mën na leen jàppale te jàppale sa bopp. Ci lañ demoon def action sociale foofu. Biñ fa jógee nag, mënuñu woon ñëw fii Mbour te champion bu mel ni Kassé bëggal ñu bëri ñoo xam ne peut-être nekkuñu woon arbitre, dañ doon seetaan lamb, nekk simple amateur, gis Kassé li muy def mu neex leen trop. Yàlla def mu am tolof tolof, di ci woowaale ñëpp aussi. Képp ku ko mën a jàppale aussi, ñu ngi lay woo à travers micro yi pour nga ñëw vraiment def ci action sociale, jàppale ko, parce que ba léegi bu ku gëm nañ ne mën na faju, mën na wër ba doxaat, retrouver membre am. Te bu ci ñëpp jàppee, bañ di woote rek yem ci, vraiment mën na retrouver ses membres. Ñu jaar fa aussi, li suñ doole def ñu bokk kook moom, dem saafonteeg njabootam. Loolu daal mooy li nga xam ne jot nañ ko dox fii ci fii ci nekk fii ñu nekk ci Saly ba mun a réaliser loolu. Càmbar nañ nag li nga xam ne moom lañ jànkonteel ci lamb ci bilan saison ren bi. Ci wàllum bëre simple laa faral di nekk comme président bi commission lutte sans frappe des arbitres. Sama naataango Babacar, ni mu ko waxee sànq ci bëre dóor, xëy na noonu la amee aussi ci bëre simple. Xëy na secteur bu nekk ak ay particularité, parce que li nekk jafe-jafe peut-être ci bëre dóor, ñàkkul am na yenn jafe-jafe yoo xam ne moo nekk ci bëre simple. Yooyu nag lañ càmbar, dajale ñaari xeetu bëre yëpp. Buñ fi jógee dem jébal ko CNG pour que saison yi di ñëw ñu mën ci tenir compte, pour que saison yi di ñëw gën a jafe-jafe yooyu mën a dëj.
Jafe-jafe yi, ci biir jafe-jafe yi, yenn naaru jafe-jafe loolu ñu ci mën a tënk rek lu gàtt ci côté lutte simple nag?
Ci côté lutte simple, li may wax mooy problème mu sécurité. Loolu laay njëkkee ba pare, parce que ñëpp gis nañ arène Adrien Senghor ni mu xatee, chaleur lamb lañ fay dund, parce que da ngay suivre mel ni yaa ngi dund ci affaire bi, jege mbër yi, jege woykat yi, jege tëggkat yi. Mais donte amul violence, mais dafa am fait yoo xam ne buñ koy dajale rek mën na mujjee ji ci violence, te ñaanuñu kenn ku ñu yàqal bëri simple. Côté boobu ñu ngi ciy ñaan, ñu ngi ciy invité amateurs yi ñëpp daal, képp koo xam ne bëre simple daf la soxal te nga bëgg lu ko jëmee kanam, xam ne mën nga am problème nga xeex ko neneen nu dul violence, parce que xëy na am na fu ñuy yegg rek bëre simple bi mën na yàqu te jaru ko. Bu yàqoo ñun ñëpp lay yàqu. Problème mu sécurité bi jot nañ ko jooy fii, nekkul Dakar rek, mais ci région yi, parce que ñun rek nekkuñu fi woon. Région yi dañuy gis zone yoo xam ne vraiment arbitre yi du ñu nekk benn yoon ci sécurité. Te dafa am loo xam ne nit ñi dañ ko war a sóoral. Arbitre nit la comme man, comme yow, comme keneen, yor ñaari bët comme yow, comme keneen, mën a juum comme yow ni ngay juume ci say jëf. Donc dama jàpp ne juumte yooyu war nañ ko mën a nangul doomu aadama, mais dañuy yaakaar ne arbitre bi warul juum. Te bon, am bëgg-bëgg bi moo fi ne, mais fayuñ ko lu tax mënuñ ko baal dara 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 ci njuumte boo xam ne teyu ko. Ñun suñu bopp, ku juum te tey ko dañ lay aj. Du ñuy wër nag fu nekk naan diw aj nañ ko. Man bu ma juumee dañ may aj, Babacar bu juumee ñu aj ko, Sitor bu juumee ñu aj ko, waxatuma ñeneen ñi nga xam ne ay arbitre la ñu yor sifflet. Ñun ñu ngi koy def, mais nag doo aj nit wër ci média yi Babacar aj nañ ko, aj nañ ko, aj nañ ko. À la limite amul sens, parce que li ngay jublu ci aj mooy erreur bi mu def ba nga ne ko toogal xaar, pour que bu ñëwaatee mu mën a xalaat ne ah, lii ma juum kat, defat correction boppam, bu ñëwaatee njuumte boobu dëgg. Loolu mooy objectifu aj bi. Day am, mais nag gis nañ ne njuumte yi dëgg la. Bëre simple ou bëre dafa toll foo xam ne am na xeetu amateur yoo xam ne dafa doy waar. Li ci doy waar mooy loo mën a def ci lu baax, dafa mel ni ñaari poos la ñu yor. Non, c'est sérieux. Poos boo xam ne dafa bënn ak poos boo xam ne dañ ko ñëw ba mu dëgër. Heure bu arbitre defee lu bon, mu dugal ko ci poos bu baax bi nga xam ne dañ koy denc. Heure bu arbitre defee lu baax, ñu dugal ko ci poos bi nga xam ne day wat, fa lañ koy fàtte. Non, dëgg la laa li yëpp. Non, c'est dommage, mais dina il faut ñu waxante lii am. Il faut, parce que li tax ma koy wax, da ngay arbitrer 100 combat, amul problème, kenn du la tudd. Te nga am surtout garaaw, Yàlla may la nga jugé. Ah, Yàlla may la nga jugé. Ah.
Laurent, ñaaw si waay ngir Yàlla.
Nooy.
Ñoo yàq làmb Kaolack foofu lañu nekk, yor micro di wax rek jëmale.
Yor micro yàq lambu Kaolack bi.
Waaw, di dugg si géew bi, di dugg si géew bi.
Buñ ñëwee Dakar di ñu sonal, genre Laurent yi xam nga mooy loolu.
Billaay.
Ah, genre yi moo tax ñuy xas arbitre. Ah voilà, donc li ma ci yokk, li may wax, li ma ci yokk mooy effectivement il faut ñu am xolu muñ muñalante. Dëgg la, ñu ngi muñalante, mais damay waxtaan rek ci sportivement, merewuma kenn, jëppiwuma kenn aussi, mais dañuy wax yëpp pour le demande.
Mais tey Malick, ngay toog si làmb ji léeg-léeg dem ba am tension, ndox yi di wadd si biir.
Dëgg la.
Nga jël micro di calmer gars yi noonu, instant boobu noonu loo yëg? Wala Léeg-léeg genre combat soog yoo xam ne nii day taxaw, dañuy gis léeg-léeg Malick bàyyi table technique ñoo jonkan si table géew bi, pour lan loolu noonu?
Dafa métti. Bon, ñaari affaire moo ci am. Chaque fois ñi ñuy bàyyi ci table bi, ñoom ñooy chefu arbitre yi ci biir. Bu arbitre bi, bu affaire bi lëndëmee, dernière décision ci ñoom lay jóge. Donc arbitre bi ci ñoom lay tënk. Donc yow aussi waroon nangu ñu lay nettali yenn yi, yenn yi doo nangu ñu nettali la ko. Donc combat day am envahissement, am fi nga toog dootoo gis, te bu coow amee ci yéen la ñuy ñëwaat. Donc day jaadu nga bàyyi boo gisatul, comme mën a wax nit ñi ne pousse leen, nga dem pour mun a am gis-gis. Donc loolu def ñuy dimbale ci décision bu ñuy jël. Leneen lii, lamb ñuy sànni mbuus, xëy na ñun ñoo opté pour loolu, mais xëy na li amateur yi comprendre, da ngay toog ci table bi, man ak yow ñoo fi nekkandoo, arbitre ba di juger fële, di joxe avertissement, te avertissement ci coobare arbitre la. Moom mooy gis ne diw bëriwul, diw ma ngi bëri, te ba mu koy joxe tàgguwul table bi, parce que gis-gisam la, droit moo ko ko may. Mën naa donte mën naa bañ a ànd ci avertissement bi muy joxe, mais mënuma ci dara, moom rôle am la. Li ma ci mën bu weesoo, ma ne ko fii dama jàpp ne da nga juum, parce que kii bi muy bëre, kii dafa bloqué, kii dafa def lii. Loolu rek laa ca mën. Table bi moom la table bi mën, mais table bi amul droit moom mu joxe, mu ñëw dindi ne avertissement bi da nga koy dindi. Donc amu ci droit. Donc ndegem arbitre bi toog ci table bi, yenn saa yi du d'accord ak avertissement boobu, mais malheureusement mbuus yi à table bi lañ koy sànni. Te pourtant da ngeen di gis lu bëri chute bi nga xam ne am nañ ci dogal, ñu gis ne arbitre dafa juum, ñu ne ko hey, dindi ko, joxal kee, du ñu xaar sax recours, parce que dañ ko gis mu wóor ñu, te dernière décision bi ci ñun la.
Loolu maa koy dëggal la, gis naa ko maintes fois nga def ko Iba Mar, ñu joxe victoire nga ne ko sifflé waatal, beneen bi daa joxe victoire nga ne ko victoire bi kooku moom ko jox ko kii moo ko moom.
Heure buñ ko defee rek, dañu am lu ñu wóor à 99% ne waa ji dafa juum, parce que li tax mu juum, fi mu taxawee gisul li ñu gis, parce que li tax mu juum, xëy na am na lu ko rëcc, am na côté bu laal ci suuf, te moom fi mu taxawee gisu ko. Dañu am daal lu wóor ne waa ji dafa juum. Sur place duñu xaar recours, dañuy jox waa ji ne joxel kay, parce que dernière décision bi ci ñun lay ñëwaat. Loolu dafay am. Beneen bi vraiment di ci invité, parce que bu ñu sànnee ay mbuus wala sànni lu leen neex, am nañ droit ne nekkuñu en sécurité, jël suñ bagage ñibbi. Mais buñ ko defee, dara duñu ci fekk, parce que droit moo ñu ko may, nekkuñu en sécurité, ñu ngi ñibbi. Mais imagine promoteur bi nga xam ne ay millions la def, yaakaar ci lamb ji pour am dara, am ñu muy xaar mu ñëw, peut-être parrain la war ko jox xaalis, peut-être ay billets yu ñu war a dagg la, mu ñëw ñu ne lamb ja tas na parce que arbitre dafa juum, am ñu sànni bu affaire bi yàqu.
Mënoon ngeen kaa tas nag, ndax ñun Mbuur fii tëgg nañ fi làmb campement gii. Père Serif mi fi jógee ak ay waa këram dem yàq suñu làmb. Làmb ji amul sécurité, te xam nga lu yàqoon làmb ji? Ambiance boobu, suuf jógul, yat jógul, xeer jógul, ndox jógul, mais ambiance bi jaxasoo na, géew bi jaxasoo na, benn jaxasoo boo xam ne nii waykat baa ngi dugg, mënuñoo maye benn 5 minutes wala 6 minutes, waykat bi animé, ñu toogaat defaraat géew bi, làmb ji continué. Te yéen ay mbuus ngeen di encaissé. Loolu nag tamit Malick, ndax neex na sa xol?
Non, neexul, sérieusement neexul, parce que tamit dafa am condition xam ne dafa war a réussir, dafa war a réunir balaa ñuy tëgg la, parce que terrain bi war na mën a accueillir xëy na ñi nga woote foofu. C'est pas pour rien ngeen gis Adrien Senghor ñu ne dootuñ fa tëgg lu ëpp 1 million, parce que dañu xalaat ne buñ tëggee 1 million, am na niveau bu muy toll, danga daan gis waa CNG dem ci guichet bi ne ah, promoteur bi arrêté, parce que li dugg xejul ci biir, parce que sécurité nit ñi mu ngi ci. Ñaan ñu ko Yàlla, gis nañ ci football stade bu mag Iba Mar amoon na fi ci football. Donc événement yu mel noonu, pour prévoir ko mooy waral am na fu ñuy toll mu fees del, gars yi dañuy dem ci billet yi ne pour ñu arrêté. Moo tax ñu limiter mise bi, parce que aussi ki tëgg xaalis, promoteur xaalis lay wut, da ci war a am xaalis.
Mais instant yi dem nañ ba mise tamit yu mag yi tax na Adrien Senghor nar a dee. Est-ce que jotu tamit ñu yokk mise bi foofu tamit? Ndax léegi da ngay tëgg 1 million, doo gis sax 24 mbër, doo gis amateur, Ndax ñëpp ñu ngi xaar mise yu mag yi, est-ce que jotul tamit ñu yokkaat mise bi pour Adrien Senghor mën a dundaat?
Loolu ay xalaat la, ay réflexion yoo xam ne CNG bële ñu ngi doon càmbar ak monde lam pour xool nan la ñuy def pour que ku nekk gis ci sa bopp. Parce que capacité d'accueil bi mën a dugg biir Adrien Senghor, am na yenn millions yoo xam ne boo ko tegee, force di nga jaayee billet bi lu cher te du arranger amateur yi, wala soit nga am jàppale dëgg pour mën a yokk mise, parce que boo tegee lu ëpp 1 million, peut-être li ngay jaayee billet pour mën ci génn day jafe boo amul pare. Donc bu ñu la mayee nga yokk mise, ngay rivaliser ak keneen ku teg mise bu mag feneen, ah, yaa ngi ci risque, parce que li nga war a dugal ci biir dafa am fu mu mën a yem. Boo jaayee billet bi yenn yi, li ngay xaar mën nga ko bañ a am. Mais dama jàpp ne ñi ciy kontaan di profito lu bëri la, parce que da ngay gis Adrien Senghor, dëgg la, yenn mbër yooyu duñ ñëw, mais am na mbër yoo xam ne daf leen arrangé. Ah, genre ñoom Dame Sarr bu Mbuur yi, ñoom xëy na Adrien Senghor lañ mën a ñëw toj ko. Ah, xëy na bu deewoon dañu teg mise yu mag yooyu, mu yor a daje ak ay ñoom Franc, ñoom Serigne Ndiaye yooyu, toujours dañ leen di génnee.
Ah. Mu yor na nag de, nee na si Franc la ko jëlee.
Ah, donc gis nga, mën na nekk, parce que moom fi mu nekk nii moom daam dafa taxaw.
Dafa taxaw.
Ah, dafa taxaw. Donc yooyu loo gis rek, malheur boo gis rek, bénéfice u keneen la, parce que ñëpp a jënd licence, dëgg la. Xëy na am na mbër yoo xam ne dañuy naan, bu ñuy ñëw dañuy naan: damay ñaan tey laal yéen bu mu ñëw parce que sama bête noire la, bu ma ko gisul damay rakkaaju. Damay ñaan Ami Collé da ñëw parce que bu ma ko gisul am naa chance gagner. Donc xëy na ñooñu seen avantage la. Te promoteurs yi ay privé lañ. Privé mooy dama yor sama xaalis di miser pour gagner dara. Mën naa gagner, mën naa perte, mais boo gagner aussi sa chance la. Suba nga sawar ñëwaat. Mën nga ñàkk aussi, beneen yoon nga wutiwaat doole pour ñëw. Mais chaque fois da ngay calculer nan lay def pour gagner. Mën naa bu ma xamee ne bu ma tegee 1 million am ku tëg fële ay millions, du ma ci génn. Xëy na ma seetaat date wala ma wuti parrain wala ma wuti leneen. Mais mbër yi nga xam ne ci 5 millions, 10 millions yi la ñuy gisee seen bopp, boo leen nee nañu arrêté lii parce que Adrien Senghor dafa war a tëgg wala feneen dafa war a tëgg, ñooñu dinañ la mere. Donc affaire yi daal vraiment.
Mooy loolu.
Mooy loolu daal, waaw.
Mooy loolu. Mais tey jii ñu gis tamit yenn secteurs yi léeg-léeg day am problème arbitrage, wala léeg-léeg arbitre yi ni ñuy comporté woo, nit ñi di suñ duñ d'accord. Arbitre di arbitrer seen cigarette wala nga arbitrer tey jii nii xaw a saf, ah, ñëw ñuy wax nga naan dama kaa sifflet bi sama nooyi baa ko ëpp ak ay nangam nangam, fekk booba da ngaa nekkul en 100%. Tey jii gis nañ fi tey arbitre bu ne, gis nañ fi zone Diofior, zone Fimela, ñoo xam ne nii wàcc nañ. Tey jii boo doon wax, gis nañ fi ku mel ni grand Mbaye Sarr, waa Foundiougne la ne moo si oto bi sànq mu ngi ñaxtu. Waaw, caare loog la, waaye si zone Foundiougne bi rek la day xultu. Nee na heure bi lamb yi di am foofu ak arbitre yi ni ñuy doxalee foofu, comportement yi yooyu, ndax yéen léeg-léeg di ngeen génn tamit di dem si zone yooyu, xool arbitre yi fa nekk, seen moroom arbitre yi fa nekk, ngeen leen defal ay formation, wax leen ni nii ngay comporté wala nangam nangam, ndax dina ciy am?
Bon, man personnellement, sama engagement personnel, man damay dund amateur lamb, parce que boofu laa dëkk, ñuy tëgg lamb dama koy seetaan. Jaxaaw maa nga fa woon, dem naa ba Gambie ci lamb Fallou Ndiaye bi bëri seen boo xam ne maa nga fa toog.
Si nga ajee sama doom ñi ngañ seen ni ma kii waratula bëri pële waale de, waaye tamit sant na la de, nee na Malick a tax ma am ay millions.
Non, gis nga, donc des fois nga defal nit dara mu foog ne danga ko ñaane, alors que loolu da koy gid. Xëy na buñ ko bàyyoon ci léger mu ngi xeex ba léegi. Dañu yenu di añ di waxtaan seq lu ne. Bi ma ñëwee seetaan si, ma gis ngañ nekk ci poids léger, ma ne waaw, yow ku la bàyyi yow ngay bëre léger? Mu ne ko non, bu ma ñëwee Dakar it léger. Ma ne ko da sa léger kay xanaa fii la yem, parce que war nga rus sax nga gañe booy bu ndaw bi ñëw di jubilé. Mu ñëw Dakar foog ne damay jaaxal, ma ne ko non, ngañ indi ko ba ci wetu Biram Kunkung, ma ne ko kii lu mu lay ëppee? Mu ne ko non, xool ko. Ma ne ko xoolal sa bopp, xool ko rek, kii lan la lay ëppee? Après ñu reetaan tooñante noonu. Mais gis nga ko, mu ñëw week-end ba ca tegu daan gaan, maa ngi koy nuyu au passage, jël Adrien Senghor, commencé di lekk continuellement ba 10 millions yi passé. Su ma juumul moo ko jël. 10 millions yi.
Yi am ren.
Yi amoon ren.
Ren Iba Mar.
Iba Mar du moom la de, su ma juumul ma ngeeg ci. Donc koy jël 10 millions ren, daaw mu doon def tànk. Xam nga loolu aussi buñ ko seetloo, nit ki bu nangul mag nga màggal ko nag. Parce que 10 millions moo ëpp ay 1000 francs yi mu doon am.
Am na keneen naa la ko iril tamit, nga ajal ma ko ci poids. Am na beneen mbër boo xam ne il faut ma iri ko. Alliance Diène bu mbël laa xaar. Il faut ma iri la.
Alliance, Alliance, ñëwal, ñëwal.
Nga ajal ma ko.
Gis nga nag xel
ndax taxawaay bi baax na. Te tamit day bëre.
Wallaay.
Boo xoolee ren tey jii nii ren si ay drapeau. Ay benn drapeau, te benn drapeau xam nga ni poids lourd yaa ñëpp fay jaxasoo. Yooyu la ëpp lu mu jël. Poids léger cinq dong la ci jël, mais jël na 10 poids lourd. Kon kooku boo ko forcé mën naa yëg poids lourd.
Wallaay, des fois Yenn saa yi nit da lay bëgg di ànd ak yow dëgg dëgg dëgg, ba duñ bëgg nga am benn jafe-jafe-jafe. Non, yow tànk nga di la xeexal pour nga nekk tànk. Te yow bu dara amul ñu teg lamb, ñi ngay ñiy jël Dakar, da ngeen di daje ci àll bi nga koy daan. Chaque fois mbër yu bëri loolu laan di wax, ñi ngeen di daan ci àll bi kese ñoom ñooy jël fii. Mais bu ñu la gëmlooy ne yow mbëru tànk nga bëgg ci dëkk, yow am na yoo xam ne yaa yóbbul sa bopp. Dama ciy joxe exemple ci Cheikh Tidiane, mu yóbbul boppam poids lourd, te am na yu bëri yoo xam ne Siaka mi moo demal boppam poids lourd. Ak mënoon naa ci lim ñu bëri, maa ngi leen di nuyoo passage. Mais nga nekk 10 ans rek, 10 ans nga ëpp, bu ñu la pesé nga ëpp poids lourd, mais tout le temps nga bëggante ma. Vraiment yooyu yéen a ci war a jàpp. Mais nag yéen yi nag, Yéen yi nag reporter, yéen i reporter yi lay wax.
ay mbëru tànk.
Da ci am ñoo xam ne dañoo am ay mbër. Non, nañuy waxante dëgg, affaire yi moom dañuy waxtaan rek free, merewuñ kenn. Dañuy suivre, dañuy dund lam, buñ suivre loolu dañuy dund amateur di seetaan comme ñëpp.
Woo Malick de si table bi, Malick bindal diw waaye woon.
Gis nga, bindal diw, defal lii, jàppal loolu. Mais diw boobu des fois nga gis ko am day yor micro di reporter, mu leer la ne diw mii diw mooy mbëram. Mais mbër yi dañ leen di mere.
Dañuy mere.
Yeneen mbër yi nga xam ne adversaire mbër moomu ngeen faral, dañ leen di mere. Ku gàddu micro di kaasal mbër ni dañ ko war a bind tànk, mbër boobu nga teg ko ci balance mu def 100 kilos, ni balance bi dañ ko war a dindi. Te boo dindee balance bi, nañ bàyyi de côté rek, ñu réfléchir tuuti, xool ñu dindi balance bi.
Mais benn côté mën nañoo dindi balance bi, Malick nag.
Dama lay expliquer rek. Par exemple particularité Dakar, dañu ne poids lourd, donte ñu bëri duñ ci ànd, parce que peut-être ñi ci dul ànd ñàkkul am na mbër yoo xam ne seeni mbër lañ te bëgg nañ ñu raam. Ñun ñëpp cosaan seetaan nañ ko, nga def raw gàddu poussière yéeg, ren nga doog a bëri, nga commencé fii, kon déwén dañ lay yéegal, année ba ca teg dañ lay yéegal. Mais li tax loolu yomb, parce que yenn saa yi ci benn gox kese la. Boofu laa dëkk, zone boobu bi mbër yi fiy bëri si yëpp xam nañ leen. Xëy na première année bi ñii ñoom noonu lañ demoon, parce que loolu affaire yu cosaan la.
Ku ko jël raas.
Très bien, mais boobu aussi drapeau yi gis nañ ne drapeau yi ay morceau la, ay affaire yu ñàkk kii la rek, symbole la rek pour ne diw moo ko gagné ñuy ram. Mais lamb di évoluer ba ñuy wax ay 10 millions, ñu ngi annoncé sax ay 11 millions. Mais aussi tant que mu ngi évoluer aussi war na mën a évoluer. Seeta yow laa li yoon nga toog ci table, nga nekk Dakar, xamoo Sénégal yëpp, mbër jóge Louga, mbër jóge Ziguinchor, mbër jóge Dakar, mbër jóge Mbour, ñu ñëw nekk ay téeméeri téeméeri mbër. Léegi est-ce que yow ci sa bët mën nga wax ne diw raas la, est-ce que diw mii tànk la, est-ce que diw mii poids lourd la? Boo ko defee rek di nga ubbi buntu pour tappale bu ñu wantee dëgg, parce que Ami Collé mën na ñëw, xamoo ko, ñu ne la day doog a bëre, neexu la, nga bind ko poids lourd. Kii ñëw ëpp Ami Collé, mu neex la, nga bind poids léger. Parce que mën nga ne man mën naa ne jub naa, mais buñ ko defee loi, est-ce que ñëpp ñi koy def mën nañ jubee noonu? Buñ xoolee rek objectivement, fan lañ mën a sukkandiku pour ne diw lourd la, diw léger la, diw lële la, pour ànd ak évolution lamb? 10 millions dina fi teg, ñu ne la yéen tànn leen ñan ñooy nekk lourd, ñan ñooy nekk léger. Mbër Louga yi xamoo leen, mbër yi dëkk Diourbel yëpp xëy na xamoo leen. Yéen a ngi wër lamb, yéen a gën a xam information yu bëri. Mais est-ce que ñooñu ñëpp mën nga leen ranger par catégorie de poids?
Man de moom bu ñu tëggoon fii 10 millions ni tànn leen, ma tànn catégorie bu nekk ñu koy bëri, maa ko wax.
Ah, kon de xëy na moom yow am nga xam-xam boo xam ne, parce que am na mbër yu ma gis nga leen dina tànk lañ, dinañ dajeeg Moussa Ndawa sama xarit. Moussa mu ngi def 66 kilos, mbër yooyu nga nar a tan nekk 100 kilos. Wax dëgg Yàlla, Moussa mën na daan ku ne, mais ñi toll ñi moom, est-ce que am nañ chance daan ay 100 kilos yu toll noonu ba jëmale ko final? Dans ce cas yaa ngi wàññi chance am pour mu gagner, te moom aussi acteur la ci lamb. Mais ay xalaat la rek, ku nekk pour man, ku nekk bu amee xalaat bu gën a rafet, gars yi dajale ko, jébal ko CNG. Lu ñu tënk rek ñun dañu tënkoo ci ñooñu lu ñu décidé. Xëy na xalaat rek la ñuy joxe, mais du lu ñu wax mooy am. Mais nag bu kayit génnee ñu xaatim ko teg ko, ñun ñëpp ñun dañuy topp kayit yi rek, donte buñ ca àndee buñ ca àndul it, ay ndongo lañu rek, ñu yónni ñu sur le terrain ñu ciy liggéey. Am na ñu ñuy mere, am na ñuy saaga, kii dafa yaakaar moom moom làmb ji. Non, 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 moomuñu ko, dañuy jéem rek di jubal, parce que bu ñu arbitre ñu toog seetaan comme ñëpp, wala ñu wut xaalis tëgg lamb comme promoteur ni ñu koy defee, parce que ñàkkul xëy na fi ñuy jaar xam nañ ko, mun na nekk. Donc Moo fi Sika Mbaye la bu woon bu baax a baax.
Sika Mbaye nga woon.
Di dund lamb nag.
Dem bay arbitre.
Sika Mbaye tombé, maa ngi koy nuyoo au passage. Uuf naa ci mukaayam ba sonn. Ànd nañ drapeau chef de l'état bi ko Yékini di daan, maa toog nii ci kumukaay.
Tombe Sarr.
Tombe Sène.
Ah,
bi ko Yékini daanee, bi Yékini 96 bi Yékini daanee tombé. Drapeau chef de l'état bi Zallo jëloon, maa toog ci cumukaay bi. Bi tombé pare dafa ñëw sëgg fii ci cumukaay bi sama kanam.
Yékini ñëw ba ci ginnaawam, dóor ko nii, ne ko: "Ah pardon de grand." Après avance ci laa ko doogay gis nii jàkkaarloo, gis fa ñoom Yamou Sarr, gis fa gaa yëpp. Donc jóge ci loolu dugg ci arbitrage. Donc am na lu bëri loo xam ne ñun dund nañ ko, kenn gënuñu nekk amateur. Dañ ko bëgg ba pare di ko dund ba pare, Yàlla dogal aussi ñu dugg ci arbitrage bi. Am yu bëri yoo xam ne xam nañ ko fi, am yoo xam ne xam nañ donte xamuñ lépp, mais toujours nit ñi da ngay ubbeeku di jël xalaatu ñëpp, proposé ñi nga xam ne ñooy kilifa yi, ñooy dogal. Waaw, parce que lamb ñoo ko bokk, waruñ ko yàq.
Dëgg, jërëjëf, ñu ngi lay sant di la gërëm. Xam naa mu nga toppee ak li ñu xam fi yow yëpp ak li ñu war a waxtaan nu fi jógee, mais dañ cee tënk rek ba beneen yoon.
Beneen yoon li laa yoon di nuyu mbëru Mbuur yëpp, ne leen am nañ chance bu rëy, parce que dóor yi ñu leen naroon dóor tey, Bouba Assurance ñoom la am, Bas Ngel John, ñoom Sele Mele Jordan, bàyyi ñu kenn.
ñoom
Tey naroon nañ football ak ñoom pour won leen ne lamb la woon, jeex na. Bu paree ñoo bokk sport bi, fair play dafa war a continuer. Arbitre ak amateur, arbitre ak promoteur, ñu bàyyi yenn yi, parce que yenn langage fitna yoo xam ne nit kii njaboot la yor, ah di leen taxé de ñii lañ mel, nee lañ mel, ay semer le bordel ak yu kenn xamul, alors que am na yoo xam ne jaru ko, parce que li lamb kese la, lamb kese la. Mënoo nekk lii gën ma xam ni ñuy organiser lamb ba pare gën ma xam ni ñuy arbitrer. Ku ne xëy na am na domaine boo xam ne moo ci ëppale moromam, mais nañu rafetal lépp rek, xam ne ñoo bëgg mu baax. Ñun ñëpp dañuy jëf pour mu baax. Di leen woo. Ah, kaddu yi nag bu ñaawee, xam ne dama juum, dama ko wax de manière very délibérée, délibérée di firi sportivement. Merewuma kenn, baalu naa ñëpp ak ñi nga xam ne tooñ naa leen, ñu jógee fu sori, bindu wuñ, du sama coobare, parce que ki koy gagné du ñu lekk ci moom 100 francs, mais dañuy yaakaar ne nag tànneef boo gis dina am ñoo dindi, dina am ñoo yokk.
Mais affaire de favori boobu noonu ñu ne dañuy bind favori ba pare, dafa mel ni dañ koy jëlee ci saison bi bii di ñëw wala déet?
Bon, ñun comme saison bi ubbeegul, xëy na dinañu jot këyit bu wax loolu, parce que toujours.